Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre ci Public SN ak Info Public TV. Ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Golf la ñu ñëw seet fi suñu sœur, suñu rakk, koo xamante ni nattu moo ne dal, moo ko dal, mu am feebar jàngoro boo xamante ni dafa nekk ci moom. Mu dem hôpital, hôpital xool nañu lépp, def nañ lépp lu ñu man, xamuñu ban façon jàngoro la. Ñu ngi ci maama ni nag, ñu bëri naan feebaru seytaane la, ngelaw ko dugg, kenn xamul lana. Ay mbokkam jaaxle, seen loxo jotul seen ginnaaw, yaay ji sësul ci kenn, moom boroom këram bi nga xamante ni moom la ko Yàlla booleel, moom tamit loxoom jotul ci ginnaawam. Ba tax tey ñu ñëw fi ñun waa Public SN ak Info Public TV, ndaxte ku nekk xam na ni Aïssatou Diop Fall dafay dox ci wàllu social. Moo tax tey ñu ñëw fekk si ko fi nga xamante ni moom mooy këram, jaarale ko ci ki nga xamante ni moom mooy Soxna Awa. Dinaa ko dékk micro, xool yan kàddu la mën a wax sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci réew mi ak bitim réew, ak képp koo xamante ni def katu lu baax nga, da ngay def lu baax te Yàlla rek tax, parce que am na ay jaamu Yàlla yoo xamante ni kaa yu mel nii rek moom moo leen ñor. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen jàppale ñu suñu sœur bi, jàppale ñu suñu jigéen bi nga xamante ni xale la, mu delluwaat ci ay activité am. Ku gis vidéo bi nga xamante ni mu ngi circulé boobu ba léegi, ni mu meloon ak tey ni mu meloon, nga xam ni jàngoro bi mën na ko, ëpp na ko doole. Yaay booy, maa ngi lay nuyu. Waaw, yaa ngi si jàmm?
Jàmm.
Yaay booy, jàngoro bi lan lay def si yow? Wax la ñu Sénégalais yi xam ko, mën la dimbali.
Nangu ni ma nelaw ni ma nelaw ni ma yeewoo sama nigi ma sama boobu laa nekk bu baax. Sonn na ma daal yëpp moom la jàppale ma faju ma lay ñaan Sénégalais yëpp ma leen di ñaan yëpp moom la jàppale ma faju mu jàppale ma.
Sénégalais yi, dégg ngeen, mu ngi ñaan yéen ñëpp ngeen jàppale ko. Guddi gi du nelaw, du lekk, du def dara, ñi lay tooge ba bët set ak ay waajuram. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci réew mi di def lu baax, jàppale leen ko, jàppale leen ko, jàppale leen ko.
Aduna heli.
Mbokk yi, ñu ngi ak yaayam bi nga xamante ni moom moo ko jur. Boobu ba léegi moom mooy jóg di daanu ak moom, di jaayante ngir mën a faj doomam. Yaay booy, lan ngay wax sénégalais yi ci li nga xamante ni dal na sa doom ji toog?
Waaw, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu mbokk jullit yëpp, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mën, di ñaan population bi yëpp ñu jàppale ma, jullitu Yàlla yeeg ñëpp ñu jàppale ma sama doom ji Alimatu Sadiya pour mu wér. Loolu lay ñaan, waaw.
Wax nga dem nga sànq, nee nga maa ngi dégg ñu ne dem nekk na hôpital, mais xamuñu ban façon jàngoro.
Waaw, xamuñu ban façon jàngoro la, waaw.
Instant bi lan nga soxla?
Xanaa mu wér rek laa soxla si kàttanu borom bi, mu wér rek laa soxla.
Jot nga ci dem ci ay ñaankat?
Waaw, jot naa dem si ay ñaankat, ñu ne ngelaw moo ko dugg, ngelaw seytaane moo ko dugg, waaw.
Ñoom mënuñu ko faj?
Waaw, ñu ngi siy jéem nag, muy wàññeeku, ñu ngi siy jéem bu baax.
Instant bi jàngoro bi lan lay def ci moom, ak li nga xamante ni gis naa nopp yi ñu def ci lu ci mel ni ay brin, lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu, nee na su fekkee ni defu ko si du mun a noyyi, waaw. Du mun a noyyi, waaw.
Léegi ban message ngay lancé ñi nekk ci dëkk bi di def lu baax? Ñu ngi fi, duñu fi jeex, ñi nga xamante ni Yàlla dénk na leen ay teraanga, ci lii rek lañu koy def.
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla rek, di leen lancer message rek, di ñaan suñu boroom rek, képp ku ma dégg rek mu jàppale ma sama doom ji Alimatu Sadiya ba mu jóg ak jàmm. Loolu laay ñaan.
Ku lay jàppale, ci ban numéro la la mën a jàppale?
Waaw, 77 la, 498 30 27, Fatou Ndiaye, 77 498 30 27, Waaw, mooy Orange Money, mooy Wave, waaw.
Dégg ngeen mbokk yi, yéen képp koo xamante ni pare nga pour jàppale suñu yaay ji pour mu mën a faj doomam ji nga xamante ni moom moo toog nii, parce que loxoom jotul ginnaawam. Sénégal metti na, mais am na ñoo xamante ni ñu ngi fi ci def lu baax. Ku jot vidéo bi, ñu ngi la ciy woo ngeen jàppale ko, surtout King Saliou, defkatu lu baax la, yu mel ni souvent da ci def social. Nekkul Sénégal, waaye dinañ fexe mu jot vidéo bi, te xam naa ni bu ko jotee très rapidement dina jéem a réagir, def ci lépp lu mu ci mën. Ñaankat yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, Yàlla may leen, ñi nekk fii ak ñi fi nekkul, ñu ngi leen di ñaan képp ku jot vidéo bi mën a jël kii en charge. Waxuñu nag kuy laaj xaalis, dañuy ñaan, dañuy sàkku koo xamante ni mën na ko jël mu faj ko en charge, parce que ay famille lépp lu ñu amoon def nañu ko, jaay nañ seen lépp, lépp jaay nañu ko, lépp jaay nañu ko. Kon soxlawuñu képp koo xamante ni da ngay laaj xaalis, soxlawuñu ko. Ku ko mën a jàppale te Yàlla rek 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 tax mu def ko. Waa Golf tamit, kilifa yi fa nekk, yi fi nekk, Yàlla dénk leen ñu am daraja, ñu ngi leen ci woo ci combat bi, ñu jàpp ci. Balaa mois de février bii ñu nekk di jeex, bëgg nañu ñu am solution, mën a dimbali suñu sœur bi, mën a dimbali suñu yaay ji nga xamante ni mu mën a dellu ci ay activité am, parce que metti na mu war a xëy nekk ci ay activité am, sama yaay nekk ci moom, mu nekk ci njabootam, mais dañuy xëy ñoom ñëpp nii la ñuy toogee ci kër gi, mu doon lu metti. Ni ñuy dund metti na, ku fi ñëwul mënoo ko xam. Ku gis vidéo bi tamit da ngay gis vidéo bi rek doo ko sax mën a yeggali, mais ñun ñi ñëw fii jàkkaarloog moom xam nañu ñoom lan la ñuy yëg. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, ñu ngi leen di sàkku def ko yu baax yi nii ci réew mi, jàppale leen ci combat bi, kii tane mën a reprendre ay activité am. Yaay, lan nga ciy dolli?
Xanaa di leen sant bu baax rek, di ñaan Yàlla, jullitu Yàlla yi rek jàppale ma si Alimatu Sadiya, sama doom ji, mu jóg ak jàmm. Loolu lay ñaan Yàlla. Di leen gërëm it yéen ñi nga xam ne ak seen teewaay ci kàttanu borom bi.
Man la Ndeye Aram Baar, bàjjenu gox Golf Sud. Waaw. Ah, ñu ne suñu taxawaay mooy ñoo ngi jéem rek, jéem. Xam nga ne moo tax ñu dem ba jàkkaarloo ki yéen, ndax boobu ba léegi ñoo ngi jéem, ndax yaay ji dafa jeexal ba mënatul, dem na fu ne, hôpital ak fu ne dem nañ fa, feebar bi dëgër bopp rek. Di ñaan ndimbal rek, ku ñu si mën a dimbale rek te Yàlla tax rek, loolu dong la ñuy ñaan, ndax xale bi lañ bëgg mu jóg tane ba dellu si activité am. Lii mu def nii gënalul yaayam, gënalul jëkkëram ji. Looloo tax ñun ñëpp taxaw ci. Day nekk xale bu baax boo xamante ni bu respecté mag, looloo tax ñun ñëpp ñu taxaw si. Wante bu nekkoon beneen xale boo xamante ni bu demee neneen, ñun bu boobaa kon neneen koy romb di dem. Wante saa su ne ñoo ngi daw, saa su ne ñoo ngi bëgg sa kii bi lu mu wéree, saa su ne ñoo ngi ñëw di xool Sadia, chaque jour ñoo ngi koy xool, chaque jour. Buñ gisee nag ku ñu si dimbale, jël ñu ko en charge, fajal ñu ko, muy hôpital di fépp. En tout cas daal ñun dañoo bëgg rek mu faju, loolu rek la ñuy ñaan. Laaj ñu xaalis bu ñuy teg, dañoo bëgg ku ko jël dem faj ko ba mu wér, indi laaj ñu ko suñuy loxo. Loolu rek la ñuy ñaan jullitu Yàlla yi. Jaajëf, kontaan nañ bu baax si yéen. Tey yéen bi ñu leen woowee rek ngeen daw ñëw, kontaan nañ bu baax a baax si yéen. Jaajëf.
Mbokk yi, ñu ngi leen di sàkku, di leen tàllalaat loxo, di ñaanaat te Yàlla rek tax. Xeebuñu, à partir de 250 lañu ko bëgg a tàmbalee. Wave numéro bi am na Wave, am na Orange Money, numéro bi mu ngi noonu. Fépp waaye mënti nekk, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, boobu moom mooy numéro yaayam. Benn numéro la, amul beneen numéro, muy numéro bi nga xamante ni yéen a ngi koy séen ci suufu écran bi. Ku ci envoyé Wave wala Orange Money, yaay ji dina ko jot. Ñi nekk ci réew mi tamit, Yàlla may leen kurus, ñu jubóog Yàlla suñu borom, ñu ngi leen di tàllal loxo. Ku jot vidéo bii, bu fekkee mën nga oo yaayam, nga woo ko. Bu fekkee mënoo jot yaayam, ngeen woo ñu suñu numéro 33, parce que numéro 33 ku ci nekk xam na ni kenn mënu ci envoyé Wave, kenn mënu ci envoyé Orange Money. Bu ngeen ñu ci wooyee, dinañ fexe jot yaayam. Bu ñu ko mënul jot, dinañ fexe jot Awa, yeggali ko yéene bi nga xamante ni am ngeen ko ci yéen. Kon sénégalais yi, ñu ngi sàkkuwaat ci yéen, parce que ay defkat lu baax rek ñoo fi ne, ay jàppale ay doomu aadama rek. Chaque jour cas yi ñu am, sénégalais yi dinañ ci jàpp ba mu réussir. Kon combat bi ba daa mois de février bi di jeex, ñu ngi sàkku ci yéen, ba daa semaine bi sax ñu nekk, ba daa muy jeex, ñu récolter benn somme jàppale ci yaayam, mu mën ci def ay besoin ak doomam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sénégalais yi.